Néegu sama baay bi, kër gi dañu ko liggéey ni ñu ko war a liggéeyee. Waaw, nu mu taaroo rek jekk na, jaadu na, war naa am, yàlla na am. Bu ma ci mën a def, bu ma ci mën a def jamaa sax dama ko ci def. Waaw. Alhamdulilahi ya rabbil alamin. Yal na sama borom doole ñu dimbali saayir ak baatin. Li ñu tàmbalee baax gi, lanu xam fu mu tàmbalee, waaye fu mu yem kenn xamu ko. Ñoo ngi ñaan ci barke Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi mahdi Abdullahi al yaqin. Liggéey bii suñu borom may nu fan wu gudd ak wér ak kàttan gu ñu ko liggéeyee, mu yëg si fi ñu ko bëggee ñëpp. Waaw, taax mi taaxu Muhammad Rasulullah Abdullahi yaqin la. Su ko fi nekkal muy soxna Màggat. Ba mu demee ku ko fi nekkal moom muy soxna Saybata. Kenn dëkku fi nag. Ku sama borom soxla yóbbu la. Waaye nañu ko def ni ñu ko war a defee rek. Ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Bokk àndandoo liggéeyal Yàlla. Liggéey bu sedd suñu xol. Mooy ñu defar tabax mi ni ñu ko bëggee, ñu tabaxee ko nii. Xol yi ànd, nit ñi ànd. Liggéey liggéey bu rafet, mu mën a sotti, benn coow bañ a am. Waaw. Man ni saa mag toogee man rek noonu laay toogee. Bu soobee Yàlla. Te bu ma fi jógee, ku war a toog da ngay toog ni nga war a toog. Waaw, ku Yàlla soxla yóbbu. Soxna borom, soxna si moom. Mbirum sama baay borom moom, ku mu soxla yóbbu la. Ku mu demagul nga toog. Tey def lu baax, di wax lu baax, di yéene lu baax. Ba keroog nga koy wuy ji. Man maa ngi ci loolu de. Mamadou Ba mee nag moo yor sama baat. Mor Jaañ Ba. Dégg nga? Néegu sama baay bi, kër gi dañu ko liggéey ni ñu ko war a liggéeyee. Waaw. Nu mu taaroo rek jekk na, jaadu na, war naa am, yàlla na am. Bu ma ci mën a def, bu ma ci mën a def jamaa sax dama ko ci def. Waaw. Waaye xol bi mën na ko. Te itam gaa yi baax yi yëpp, ñooñam mooy doom yi ak saaba yi, mooy sët yi di yéen. Ñooñam mooy Rasulullah ak ñooñam ak saaba yi. Mooy yaqin ak doom yi ak saaba yi muy yéen. Doom yi itam muy doomam yi. Ñoom ñëpp doom yi ay doomam lañu. Kon nag nañ ngeen góorgóorlu, àndandoo ngir Yàlla, yonent ba. Liggéey ko liggéey bu rafet. Yàlla na ko Yàlla yeggale. Waaw, Mor Jaañ mii na doon njiit li. Moom laa jiital, moo yor sama baat. Bu soobee Yàlla yonent bi. Moom mi di Cheikh, sëñ Cheikh Mbacke, moom mi. Waaw. Waaw, moom itam. Ñoom ñaar ñooy jiital kii nag, kii ab sët la, moom. Kii ab sët la, moom, waaye moo yor sama loxo. Moo yor sama baat.
Ñu ko liggéey liggéey bu rafet, li ci war lépp ñu teg ko ci yoon. Waaw, àndandoo ngir Yàlla, Yàlla ko sama borom yeggale ci daraja Muhammadu Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, Abdullahi al Yaqin, daraja leeru Yàlla Maam Bamba, barke Maam Cheikh Ibra Fall, xaadimullahi, tijaanullahi, laayanullahi, muridullahi, rijaalullahi wa nisaa'ul jannat, barke bu lu Yàlla bind te gërëm ko. Allahumma ya rabbi aj'alna minhu sahihan mubinan daiman ila jannati wa hab lana minhu xaasixan jadidan sadidan wa hab lahu mina quwwatan bildaani muminan musliman wa muslimatun asiqu dinillahi aminu diini rasulillahi wa tabihul huda rabbi hadna wa hum qad abida rabbi yaa qabil duhaa aqbal duhaa bi rahmatika ya arham rahimina ya rabbil alamin, ya rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon nag liggéey baa ngoog, bu soobee Yàlla bi sama kër gi dama koy defar, lu yàq ci li may def ci kër gi. Bu soobee Yàlla bëgg naa fi ay néeg, bu soobee Yàlla bi. Waaye nag kër gu mag moom lay kër barkeelu, ku ñu yor yaa yor baat bi, nga yore loolu tuddi, yore ni sam-sam bi, yore ni jàkka yi Makka, turam boobu mu bañ a dañ, yore jàkka yi Madinatu Munawwara ak ju Makka, tur yooyu bañ a dañ, ak bàq ya yëpp sama bàyyi di ko tudde nam ko tudde woon te bu ko amee ba tey. Kon loolu moom naa ànd ak moom di dox rek. Baat bi ñoo ko yor, waaye nag yéen a ni liggéeyal ndax yéen ay samay doom ci moom makkee. Waaw, yéen ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, dégg nga, muy waa kër Soxna Maguette, waa kër Soxna Salmaan, waa kër Soxna Maguette Saxeer, waa kër Soxna Ubba, waa kër Soxna Salmaan, waa kër Soxna Bintu Saxeer, waa kër Soxna Oumy Kalsoum, ñëpp daal nañu ko tegalee noonu nu mu gën a rafete rek. Ku war a yor baat bi yor ko, ànd loolu liggéeyal Yàlla day dem àjjana. Bëgg ngeen a xam doom ji ma jur, sama baay am na wax ji mu wax ci man. Bëgg ngeen a xam doom ji ma jur waaye ñu ne ko waaw ay dara, waaw ay dara, waaye yit leen ma Saybata. Waaye daw di ñëw, mbooloo mu bari daw dikk jëkkante, ku yegg ca kaw mooy jëkk ci man, ni ma ca saf ma ci ab dënnam, sëq bopp yëpp topp ko, biir di biir di biir di biir di ñëw ba ci sama baay ci taax mu fii ci biir. Waaw, mu teg ma ci biir ci wetu fii mu nekkoon ci ëtt bi. Fii jawaan gi mu ko tàllal, garab yi dañoo bari balaa boo tubaarkàlla, mu toog yóotu ma teg ma ci ay poojam ci tànk bi, yëpp loxo bi ci poojam, génne benn butéelu la ko la ñuy libee, teg ko ci sama digg ak moom, teg libee bi ci digg bi, deretam di génn ci yaramam di dugg ci sama ci libee ji, sama deret di génn ci sama yaram di dugg ci libee ji, ba mu neex ko mu yëkkati ko. Li ko mën a tàggale ji deret ñu kenn mënu ko ay dara ku dul Yàlla mi nu bind ak yow mi tax Yàlla bind ñu. Ñu xool leen ma te xool Saybata, ñëpp xool ma, ñu Saybata mii maa ko jur, man Saybata. Loolu la ma liggéey la may wax ak nit ak jinne ak malaayika, di wax ak lu Yàlla bind, di wax ak mala, di def li may def ñuy gis. Rasulullah sama baay maa ko wax. Waaw waaw. Ndimbalu Yàlla, xéewal Yàlla.
Asalaamaaleykum mbokki àdduna bi, asalaamaaleykum muridullahi, tijaanullahi, laayenullahi, xaadirullahi. Ñoo ngi toog nii ci ëttu Cheikh Abdoulaye Al Yaqin, nu jàkkaarloog sang bu tedd bi di njabootu rasulillahi, di njabootu ñëpp, war a teew liggéey liggéey waajuram bi mu am solo lool. Aidara, àdduna wërngal këpp amuñu lu la cër bi nga am. Sa mag la ko Yàlla dénkoon, soxna Maguette Abdou, ba mu wutoo Yàlla jox la ko, nga téye cër boobu. Yaa ngi ci jàkka yi, yaa ngi ci jumaa yi, yaa ngi ci lu neex Yàlla, neex sa waajur wa, te ci loolu rek lan la xam. Yaay doom Muhammad Rasulillahi, yaay leeru yonent bi Aidara, yaay borom teraanga Aidara, yow yaay borom xéewal.
Taax mii nu jëm, sa doom, sa sët toog nii di sëñ Yaqin Mbàkke mu sëñ Maam Balla mu soxna Maguette Abdou. Bi mu ñëwee, ñaan gi nga ko ñaanal, ku toog fii tey yëg nga ñaan gi nga ñaanal suñu sëriñ bii di sa njaboot. Nga tàmbalee ko ci magam sëñ Cheikh ak njabootu soxna Salman, njabootu soxna Bintu, njabootu soxna Ubba, bàyyiwoo kenn. Tàmbalee ko ci xalifa général Baye Fall yi, xalif murit Tiijaan yi, xaadir yi, laayeen yi. Soxna Saybata Aydara moo woote. Aydara, loo woote? Sa liggéeyu waajur, kër gu mag sëñ Ablaye Yaqin, na mu ko joxe woon, liggéeye woon kër gu mag sa njaareem ba joxe woon ko. Tey jii ñu bëgg a liggéey kër gu mag sa waajur, yëkkati caabi yi jox la ko, muy ñetti caabi yi nga xam ne moom laa la wax tey si suba. Aydara, ngay leeru rasulillahi, ñu lay ñaanal lépp loo sumb yal na yegg te nga fekke ko, te defal ñu si barke, te defal ñu ñaan. Aydara, yow buñ la ñaanee dañ ñuy may, ñooy sa njaboot te yow la ñu am, te loo bëgg rek moom la ñu bëgg. Di ñaanal sa jëwriñ bi Cheikh Mor Diagne, ndax lépp moom la, lu fi yaatu mooma, tëjul dara, ubbi na lépp, te looloo ko war. Nitu Yàlla boo àndee moom ubbeeku rek moo war. Njabootu soxna Salmaan a ngi nii, njabootu kër sëñ Ablaye Yaqin ñëpp a ngi nii. Aydara, yaay leeru rasulillahi. Man de maa ngi woo képp ku Yàlla bind ngi jëmmi Seydina Muhammad, liggéey mi taax mi nga xam ne 40 million baalu ko ëpp lañu si yéene, te am naa yaqin si sa barke waajur, wallaay dinañ ko romb. Aydara, sa ñaan la ñuy sàkku ngir jëmmi yonent bi, feggoo ak Baye Saliou Baabu mi nga xam ni moo yore rawdu Cheikh Abdoulaye Yaqin, di ko liggéey liggéey bu rafet. Comme jataay bi nii rek la war a mën a mel, jataay bi loolu rek la war a mën a demee. Ibba, lii nga am Yàllaa la ko jox, nangul rek Yàlla. Bu la Yàlla cëralee ba mbooloo mi yëpp ñu ne yaanu doy tànnoonu, waaye Yàllaa la ko cëral, li nga bëgg di nga ko am. Na la soxna si ñaanal te ñaanal nu, nu jublu si liggéey bi, mu jox nu ndigal, may nu teraanga, may nuy xéewal, tibb lu bari nag jox nu nag, daan ni na ngeen ko tàmbalee doomu rasulilaay. Jërëjëf Aydara, dundal te wér te yàgg fi, ngeen baal ma.
Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant mag ñu baax ñëpp. Fii nag bu ñu fi ñëwee, Cheikh Abdoulaye Yakhine moo ñu fi indi, ndax mooy lépp ci ñun. Suñuy maam moom lañ àndaloon, suñuy baay moom lañ àndaloon, ñun ñu juddu fekk fi loolu ànd ci. Di ñaanal soxna Saybata Aydara mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu Cheikh Abdoulaye Yakhine gi yëpp. Di ñaanal njabootuk saaba yi yëpp, sa borom defal leen tawfeex. Wax ji nag xam naa mën naa bañ a gudd, ndax xëy na jataay bi du ko mën a maye, waaye daal li ci am solo mooy dañoo am yéene liggéey taax mii nga xamante ne moo nekk ci kër Cheikh Abdoulaye Al Yakhine. Loola nag bu ñu koy def wala bu ñu ko bëggee def it, dañ ciy sàkku sa ndigal, ndax yaay ki nga xamante ne yaa moom barab bi, yaay bolum lépp. Kon nag lépp lu ñu fiy def it dañuy ñëw laaj la ci ndigal. Boo nu ko mayee rek, loola daal bëgg nañu koo fas yéenee def, muy loo xamante ni waa koñ bi, waa mbokki saaba yi ak ñëpp daal ñoo laxasaayu bëgg koo def ngir jëmmi Cheikh Abdoulaye Al Yakhine, ndax Yakhine war naa mën a am lu mel noonu wala lu ko ëpp. Ba ci barab bii nga xamante ni sax mooy xabru bi, amoon nañ ci yéene moom it lool, te yéene jooju itam ba tey dañul, waaye lépp dañ koo bëgg rek, luñ ci def rek la ci des ñu mottali ko. Loolu daal mooy suñu yéene Aydara. Bëggoon nag nga ñaanal nu, bu fekkee ne mën naa nekk rek, ñu tàmbali ko incha allahu rabbi ngir liggéey ko, te ndax ñun fii la ñu am. Maanaam Touba nañ koy liggéeyee, di liggéeyee feneen ak feneen, loolu kay war nañ koo mën a def fii ñu dëkk. Fii bu ñu fi mënta liggéey, kon fu lañu war a mën a liggéey? Fii de lañu am, tey fi lañu yaakaar a liggéeyee, tey di yaakaar ne bu ñu fi liggéeyee danañ tase ngërëmal Cheikh Abdoulaye Yakhine. Loolu rek la ñuy sàkku, waaw, ndax mooy suñu tawfeex, mooy suñu gàllaaj, mooy suñu lépp. Kon daal Aydara, ñu ngi lay gërëm di la sant, di ñaan nga yàgg fi loolu te wér ak njaboot Cheikh Abdoulaye Yakhine gi yëpp. Di wax ne daal ñu daal ndigal lañuy xaar rek, bu ñu ko amee daal daañu tàmbali incha allahu rabbi. Lu ñu mën ak lu ñu mënul daañu ko def ngir liggéey barab bi, liggéey xabru bi, liggéey lépp luñ fi war a liggéey ci kër Cheikh Abdoulaye Yakhine, parce que ñun ñoo ko war a def, keneen waru koo def. Waaw, kuñ ci fekk si it ñu jël. Loolu daal mooy wax ji Aydara. Ñi ñaan nga yàgg fi loolu te wér, yàlla na Yàlla dolli taw feex ci barke Cheikh Abdoulaye Al Yakhine.
Jërë ngeen jëf.
Xabru bi woo ñëpp di dundee ci xabru bi ñëpp yem, muy mbarum sama baay bi nga bëgg a defaral ko ay seng ko tiim, seng yi man maa ko daj lépp yóbbu ci këram ko soxna si. Dibéer la ñëpp woote, moom mii moo ñëw fekk soxna ci biir, moo jëkk picc 100 000 jox ko soxna Maga tey ci li ma gis. Ñu gis kenn ku ne la nga am jox nga soxna si. Soxna ni ko man day sama baay lay liggéey, liggéey moom kenn, sama baay liggéey noonu, sama baay doon liggéey Cheikh Ibra, ñaa fas yéene liggéey sama baay. Barab bi laa bëgg a defar, barab boobee xaru bi maa ko tracé man sama wàll bopp, maa tracé liggéey bi ba liggéey bi changement vague, ma tracé lépp, génne juróom-ñetti photo ci xabru bi, génne xubb bi nga xam ne moo tiim Rasulullaay, lépp maa ko génne, taxaw ko ba ñu coffre ko ba xaar ay contreplaqué naa ay contreplaqué li am na usine tablette, am na mobile. Maa ànd ak soxna si dem ca pàkk ba ca marché ba, gis ku ñuy wax Aliou Ndiaye, la mu xubb bi lépp moo ko jox. Man ko ñaata laa lay jox? Mu ne ma man kat laaj ma dara, mu ne am jox ma. Te sama mag leer na sama borom ne xolam sedd na, ñaan na ma ñaan goo xam ne gii nee ma kenn doo fay, sama baay lay fay. Kon loolu lépp ay def sa kanam la. Sama yor lépp.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi yëpp ak mbokki taalibe yi yëpp, ñu leen di nuyu bu baax, di leen siyaar si turu Soxna Saybata Aydara bint Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqin. Tey jii mu dalaloon njabootam, ñu jëm nag si bis bu rëy, semb bu mag, muy taaxu waajur mu tëdd bi nga xam ne bàyyi woon na ko fi, dañu war koo yeesalaat. Waaw, kuréel gi nga xam ne nag ñoo ko war a taxawu ñëwoon tey doon sàkku si ndigal. Waaw, ndax ndigal mooy lépp si yoonu murit. Waaw, Yàlla def na nag ñu sant Yàlla bu baax bi ndigalam tàbbee, ndax bu tàbbiwul woon ñun ñëpp dinañ tonk. Waaw, ndax sama borom def na muy kilifa gi fii, dara mënuñu ko fi yëkkati, dara mënuñu ko fi yëngal lu dul moom dafa àddu ba noppi. Ndax loolu tamit mooy xëcc barke, mooy ñemeloo képp koo xam ne bëgg nga barkeelu si liggéey bi. Waaw, kon nag taxawaay bi ak tànk yi soxna si rafetlu na ko bu baax. Fekkoon na tey tamit ñu waxtaan si tey suba, tey si suba ñu waxtaan si waxtaan wu yaatu, mu xamal ma yéeneem, bu ne yéeneem rek, waaye du yéene jëmmam ji, lépp loo xam ne ku tedd ki njaboote na ko. Donc lim na soxna Maguette mi fi bàyyi ko radiyallahu anha, Yàlla na sama borom dolli leeram. Lim na soxna Salman Aydara, mbooleem ñi bokkal ku tedd ki ñoom ñëpp. Tey jii dafa mel ni seen bébét mooy bëgg a àgg. Waaw, xolam sedd si lool. Waaw, boo gisee sànq mu woolu sëñ Cheikh, ah, dafa xam ni lépp lu njaboot soxna Maguette njabootam la. Waaw, sëñ Cheikh Atta ni ko soxna Maguette juree, noonu la ko soxna Saybata juree. Waaw, kon nag muy doomam, xam ni lam daan wax ni ñun de nga xam ne ñoo fi nekkal sama baay, lépp lu ñuy def suñu njaboot lañ koy defal, maanaam mooy suñu doom yi ak suñu sët yi. Waaw, kon nag te Yàlla def na tey sëñ Cheikh kenn jiituwu ko si, muy sëñ Omar Niang mu soxna Ba, muy sëñ Nazir mu soxna Gos Aydara, muy sëñ Moustapha mu soxna Bintu Kubra. Waaw, ñoom ñëpp njaboot gaangoog ak ñeneen ñoo xam ni ay soxna lañu ñu pas-pas, yoo xam ni seen pas-pas ak seen farlu foo ko takk weesu na ko. Loolu lépp ñoom ne lu ñu yëpp lu ñuy defal rek njaboot gi lañ koy defal. Waaw, kon nag di sant Yàlla bu baax, di yëgal mbooleem ku aju ci kër gi, mbooleem kuy taalibe, mbooleem kuy jullit ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, na ngeen yëg ni soxna Saybata Aydara joxe na ndigal ci liggéeyu taax mi. Fu waay mën a nekk na jël ñaqam mu def ko ci. Waaw, soxna si nag wax na ni bu ñu bàyyi kenn, lépp luy njabootu ko tedd ki nañ fexe ba dugal leen ci. Xool liggéey bi na mu gën a selle, na mu gën a rafete, na mu gën a dëppook jamono, ñu def ko ngir jëm Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ak jëmmi waajuram u tedd bi.
Waaw, mu xamal ma tamit ni ma dinaa si tàmbalee 100 000. Waaw, mun ma 100 000 boobu dinaa ko teg sa loxo, buñ demee ba liggéey bi tàmbali, ñu dugal ko si ma tàmbalee ko. Waaw, daanaka loolu day nekk asaka ak yéeneem rek, asaka ak yéeneem, ndax tey jii lii ñu def muy rakkam ji tëdd ji dem di soxna Salmaan, ñoom ñëpp ku si nekk boo sañoon di nga fekke yeesale, maanaam yeesal gi ñu war a yeesalaat barab bi, ngir li nga xam ni saxoon na seen xol, te fii nekk symbole boo xam ni day nekk patrimoine boo xam ni àdduna bépp dañ see gis seen bopp. Waaw, kon nag soxna si joxe na ñaan, joxe na ndigal, fépp foo xam ni sët nekk na fa wala sët sëtaat, fu doomu saaba nekk wala sëtu saaba nekk, fu taalibe nekk wala fu jullit nekk fii si Sénégal ak bitim réew, na ngeen xam ne ndigal li tabbi na. Soxna si nee na kon nañ ci sóobu liggéey ko na mu gën a selle, te jiital si nag yéene joo xam ni yéene ju sell, muy yéene ji mooy lan? Mooy liggéeyal waajuram wu tedd bi. Waaw, ndax liggéey bi rek, liggéeyal ku tedd ki rek, nee na moom moo ko fi bàyyi, moo fi bàyyi woon soxna Maguette, moo fi bàyyi woon mbooleem rakkam yi fi nekk yëpp, mbooleem sahabatul kiram moo leen fi bàyyi woon. Waaw, kon nag liggéey boobu ne yàlla nañ ko tàmbalee si bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, wax na si waxam tamit ni àdduna fii yaa ngi fi, sémb yi du jeex. Saa boo taxawee sémb la nga war a taxaw ba sa liggéey mat, keneen ñëw la mu war a taxaw mu taxaw ko. Waaw, kon ñëpp nañ ko ñaanal ñun ñëpp nag, sama borom gën ko yàggal suñu kanam, ndax yërmande la si mbooleem àdduna, rawatina Sénégal gi. Moom soxna Saybata nga xam ni léppam lislaam la, rawatina nag magam ju tedd ja, kaddu yi nga xam ni biral na ko laata muy dem, wax soxna Ramata Mbaay ni ko kawel gi ma sama rakk ji kaweel, yàlla na ko sama baay kawele noonu. Waaw, kon mooy ngërëm li nga xam ni am na ko ci magam ju tedd ji. Waaw, te dañ ne nag képp ku la gërëm, ku ñu gërëm, ku ñu gërëm, kum gërëm mu am gërëm. Waaw, kon nag yàlla na saa borom dugal ñu ci ñun ñëpp. Kon ndigal laa ngoog, na ko ñëpp déggandoo bis ni ki tey, incha Allah. Nee na ñëpp nañ ci sóobu, nañ sa war a taxawee, bañ a bàyyi kenn nag, li ko dalee si njabootu ko tedd ki ba sa ka gën a tuuti, njabootu saaba yi ba sa ka gën a tuuti, ñëpp nañ dugg xam ni ndigal li nga xam ni moo war a woon bàyyi ko fii si moom, ndigal di tabbi na. Kon nañ ci sóobu, yàlla saa borom defal ñu si ndam bañ génn see jàmm ba sémb leneen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.